Si noonu lañ yaakaaree ni Faatu mi li ko dal lépp ndogalu Yàlla la, ndogalu Yàlla la, dëgg la, waaye daa am fu mu jaar ba pare. Donte médecin yi sax am nañ ci jaaxle ndax mosuñoo gis soog bu demee nii, malade bu yeewu mel nii. Mais ki nga xamante ni mooy Sulay mi ngi xalaat doomam ji nga xam ni Faatu ëmb na ko ak Faatu mii di soxnaam, di soxnaam su baax a baax. Balaa ñoo continuer, ñi ngi leen di ñaan ngeen abonné tey aimé di ko partage seen xarit yi te ngeen wax ñu seen xalaat ci histoire bu tay bi. Foofu nga xam ni Sulay mi ngi dund métit yu tar yi ak boole ko xalaat yu metti yi, mi ngi tolloon ci waxtu 5 heures jàpp 6 heures. Ci noonu ci lañ jékki-jékki gis kii di Aïda, te mooy wujju Faatu bi, daal di jóge fa mu demoon daal di ñëw. Aïda nag bi mu ñëwee dafa gaaw njëkkantu ki nga xamante ni mooy Sulay, ni ko: "Sang bi, maa ngi jéggalu, bi ma yeewoo gis naa sa appel yi bari na lool. Coono yi ma dund démb xam naa ni moo jàpp sama yaram bi ak dem hôpital bi ak jàppoo bi. Looloo tax bi ma tëddee dama tëdd rek daal di nelaw. Ci fajar sax laay soog a yeewu, di soog di changer sama yére yax, daal di sangu. Mais yére yi nga xamante ni moo taxoon deret sax noonu laa tëddee moom ndax sonn. Bi ma yeewoo nag ci laa gis sa appel yi, daal di daw ñëw." Ci noonu nag la ko Aïda laajee: "Mbaa jàmm rek? Ana ki nga xamante ni mooy Faatu? Mbaa yeewu na? Mbaa yeewu na ci jàmm?" Aïda nag temps bi nga xamante ni mi ngi ko doon jël di njëkkantu ki nga xamante ni mooy Sulay, Sulay wuyu ko benn yoon. Maanaam Sulay li Aïda di wax lépp dégg ko ndax bopp bi dafa fees dell ak i xalaat. Ba tax na Aïda li muy wax sax Sulay teyu ko. Aïda nag bi mu bàyyee xel ni li muy wax nii lépp kii di Sulay lijjantiwu ko te bàyyiwu ci sax xel, moo ngi koy romb di dem ak a dikk waaye tontuwu ko benn yoon. Ci la ko Aïda ne: "Ndeysaan, xam naa problème yee tax mënumaa tontu, ndax xam naa ni Faatu mi de ku sori woon kii di Sulay la, ndeysaan, te xam naa ni danga ko bëggoon lool te dafa sori woon ci yow, waaye muñal, Faatu dina yeewu ci jàmm ak salaam." Boobu nag mi ngi te xel pour wane ni moom yëgul sax ni Faatu yeewu na, te boobu xam na li xew yépp ndax pexe yi xew yi yépp ci ay loxoom la jaar, lépp li ko dal moom xam na ko. Ci la rombee noonu kii di Sulay daal dem yenn ci mbokki Faatu, daal di leen di laaj: "Waa ana Faatu moom, yeewagut ba tey?" Kii di Aïda bi mu laajee loolu, ñooñu toog nañ ab diir bu gàtt kenn tontuwu ko, maanaam dañ koo ñàkkal kersa. Mais am na koo xamante ni mi ngi woon ci biir jotaay bi, bëggul nit ñuy humilier nit, maanaam bëggul nit wax ba pare te kenn tontuwu ko, ndaxte moom jàpp na ne loolu da ngay wàññi nit ki ba pare da nga koy toroxal, te loolu moo am suñ jamonoy tey jii. Kooku nag ci mbokku Faatu yi la bokkoon. Donte li dal Faatu xelam mi ngi doon ñaaw ci kii di Aïda, ndaxte mbokk Aysa yépp ñu ngi doon xalaat ni lii di de Aïda génn si, ndaxte kii di Faatu bi mu doon soog di sëy si moom ak Aïda nekkuñu woon ci jàmm, te bi ëmb bi tàmbalee dong lañ commencé nekk ci jàmm, kon foofu xel dina fa teey. Si noonu ki nga xamante ne kenn la ci rakk ñoom Faatu daal di wax ak moom, daal ni ko Faatu yeewu na waaye dafa nekk ci jafe-jafe, ndax Faatu dafa yeewuwaale loo xamante ni kenn xamu ko, ndax fee nga xamante ni fa la tëddoon kenn mënatu faa dugg ndax dafa yàqu. Faatu la dafa yeewu indaale doole yu bari ba pare nekk ci hôpital bi di yuuxu ay yuuxu yu metti. Bi mu waxee loolu nag, ki nga xamante ni mooy wujju Faatu di Aïda sànni na kanam gi beneen côté, daal di reetaan, daal di muuñ muuñu ku kontaan. Muuñ bi sax bi mu ko defee teyu ko ndax mbégte bi mu am, ndax liggéey bi leer na ko nàññ ne jàpp na, ndaxte xaritam boobu noonu waxoon na ko kii da ngay def, da ngay dem tey mu defal la ko nga gis ko. Mais reetaanam yooyu nag xam na ni fés na te day ragal ñu gis ko, ba da ko mujjee soppi ay yuuxu yu metti. Yuuxu ci hôpital bi, yuuxu yu metti, yuuxu yoo xamante ni sax raw na yi Faatu doon yuuxu. Daal di jooy, daal di simi yére yi, tas musóor gi, simi ay dàllam, tëdd ci lalu hôpital bi, daal di daanu daanu lu crise ba ñëpp naan: "Waa kii lan la?" Noonu lañ ko waxee: "Ñun waxuñu la dafa faatu, kii dafa yeewwaale ak wéridi xel lañ la wax." Waaye nag bàyyiwul li muy def benn yoon, ndax bi muy def loolu mi ngi doon teg ay pexe ba ñëpp naan ki nga xamante ni mooy Aïda di wujju Faatu bett nañu, ndax li nga xamante ni moom lay def yaakaaruñ ko woon ci moom. Li mu doon def nii lépp nag mi ngi doon tegi pexe. Kii dafa mel ni nag Faatu mi sori na ci moom lool. Ñi nga xamante ni sax doon nañ xalaat ci moom lu ñaaw dañ ko mujjee yërëm ndax yuuxu yi mu doon def, yuuxu yu metti yi, ba dañoo mujjee jug sax di ko defal, ndax jàpp nañ ne kii di Aïda dafa bëgg seen doom ji.
Kii di Aïda, bi mu yëgee loolu, dafa mel ni dañ koo tàggee sa baay dee wala sa yaay dee wala sa benn mbokk sax bu la jige moom moo faatu. Mu nekkoon lu doy waar. Boobu nag docteur yi commencé nañoo découragé wu ndax yuuxu yi, yeneen yuuxu yi amaat, ndax ay malade yi nga xamante ni tëdd nañ fi te yuuxu lii da leen di déranger, te lépp kenn waralu ko lu dul kii nga xamante ni mooy Fatou ak Aïda. Si noonu lañ woowee garde yi ñëwoon ngir jàpp Fatou, si lañ ko waxee mu ñëw jàpp kii nga xamante ni mooy Aïda. Si noonu la àndee ki nga xamante ni mooy Souley di jëkkëram, ñu daal di génn hôpital bi. Bi mu génnee nag, si lañ ko defalee ba mu giif, si lañ daal di jël ndox may ko mu naan. Ki nga xamante ni mooy Souley si la arrêté ab taxi, ndaxte boobu noonu indiwul oto moom. Daal di koy wax kii nag xel mi dafa jaxasoo. Si la ko joxee localisation kër gi nga xamante ni chauffeur bi dina ko mën a yóbbu ba mu yegg. Ni ko soo ko yóbbee bañ àgg, garde yi sax dinañ ko mën a yéegal ba ci kaw, ndax xam naa ni su dee moom ak moom kese du mën a yéeg. Si noonu si la borom taxi bi daal di topp localisation bi ba yegg si kër gi. Bi mu ko yóbboo nag ba àgg, kii di Aïda dafa nangut a wàcc oto bi, mais ki nga xamante ni mooy taximan bi moo wàcc daal di koy lëng. Ki nga xamante ni mooy taximan bi mu ko yéegal sax, garde yi ñëw nañ ngir gàttandu ki nga xamante ni mooy Aïda ngir yéegal ko ci kaw. Mais ki nga xamante ni mooy Aïda moo ni na garde yi bàyyi, ndax kii nii mën na maa yóbbu. Moom li mu wax nee na ndax ki nga xamante ni mooy taximan bi ni mu ko téewee nii baax na, ndaxte moom day ragal garde yi buñ koy jàpp te sante kee jàppoon na ko ba pare mën nañ koo gaañ, ndax moom dafa waxoon ni yaram bi day metti lool. Si noonu si la jëlee caabi ji daal di koy jox ki nga xamante ni mooy taximan bi. Taximan bi ànd ak moom dugg yéeg ci kaw. Bi nga xamante ni àgg nañ ci buntu bâtiment bi nga xamante ni fa lañ nekk, taximan bi daal di tijji, daal di jàll ak moom ci biir bâtiment bi. Si noonu si la ko Aïda waxee ni néeg bi ci kaw la nekk. Si la ko taximan bi ne est-ce que duma la bàyyi ci salle bi nga dallu, ndax fii mooy gën a féex. Noonu Aïda ni ko déedéet, yóbbu ma ci ba ci kaw rek, foofu laay gën a sentir sama bopp te foofu laay gën a mën a nekkee en l'aise, ndax sama xel mi ni mu commencé di def nii, bu ma nekkul foo xamante ni arrangé na ma rek du baax, ndax kat sama bopp bi jaxasoo na lool. Si noonu ki nga xamante ni mooy taximan bi daal di ànd ak moom yéeg ci kaw, di jéggi ndànk escalier yi ba yéeg ba ci kaw. Si la ko laajee fan la sa néeg féete, si la ko joxoñee néeg bi. Ñu demee ba àgg ci néeg bi nag, si la taximan bi tijji néeg bi, ànd ak moom dugg ba ci biir, tëral ko ci lal bi. Mais dañoo dugg rek, ki nga xamante ni mooy Aïda si la xëccee ki nga xamante ni mooy taximan bi rek daal di koy bumax ci lal bi. Bi mu ko bumaxee nag, avant taximan bi di jug, si la gaaw rocci caabi ji daal di tëj néeg bi. Bi mu tëjee néeg bi nag, si la waxee ki nga xamante ni mooy taximan bi ni ko tey damaa am fête bu rëy, te sama fête nag balaa ma koo féete il faut que sama yaram bi tàng, il faut que li ma siy yëg mu dañ. Ni ko nag dama soxla sama bopp te dama bëgg man ak yow ñu am luñ séq, maanaam ñu sëy. Si la ki nga xamante ne mooy taximan bi daal di koy wax ni ko soxna si, li ngay def nii nekkul ni première fois lañ ma ko def, man liggéey moo ma tax a jug, te yéen ñi kuy liggéey rek ngeen di bañ a gis. Danga pare pour yàqal ma, waaye di nga xamante ni maa la gën a dëgër bopp. Daal di koy wax man nag damay liggéey te doo ma yàqal sama liggéey. Daal di koy wax tijjil bunt bi may ma ma jàll. Si la kii di Aïda daal di koy wax ni gis nga kër gi ni mu toll, te gis nga ni ñun dañoo am xaalis, gis nga li ma bëgg soo ma ko defalul dinaa yuuxu ñépp ñëw, ndax romb nga garde corps yi si biti, ma tuumaal la ni danga ma doon sàkku, te boobaa dinañ la tëj ba damu caabi ji, ndax duma la baal mukk. Pour loolu bañ a am nag, li ma la wax nii danga ma koy defal, maanaam man ak yow dañuy séq.
Awaaji saawaje yow yu mbaadu li ngay bàkkoo.
Si la ko boroom taxi bi waxee nag loolu nag moom duma ko man, booy boo ñu tëj ma de, waaye li nga ma wax nii duma la ko defal, àdduna du neex ba ma defal la ko. Si noonu ki la ki nga xamante ni mooy Aïda daal di yuuxu yuuxu yoo xamante ni xumbul loolu, ndax da doon napp boroom taxi bi. Si la boroom taxi bi daal di daw, daal di jàpp ki nga xamante ni mooy gémmañu Aïda, ndax bëgg mu noppi. Daal di koy wax waaw noppil, garaawul, li nga bëgg dinaa la ko defal, waaye fi ñu toll nii dafa leer, buñ tàmbalee kenn mën nañu fee fekk, ndax boobu heure bi mi ngi tolloon ci diggante 11h jàpp midi. Si la ko boroom taximaan bi waxee da ngay bàyyi ba beneen yoon, saa soo amee taa guddi soo ma woowee man dinaa ñëw. Si la ko Aïda wax yow ma wax la léegi nañ séq nga bañ, nga bëgg ma bàyyi nga dem ba beneen yoon. Mu ni ko mënuma loolu, li ma bëgg dama koy defal léegi. Fi nga gis nii suñ kër la, man ak suma wujju ak sama boroom kër kese ñoo fi nekk, te sama wujju bi nag mi ngi nee ci lalu hôpital bi, maa fexe ba mu daanu ci escalier yi jël bu metti ba nekk dans le coma. Ba pare maa dem ci sëriñ liggéey ko ba mu dof, li mu def nii lépp man la.
Ba pare ñëw fa jaay leen làmmiñ bu rëy, yuuxu fa yuuxu yoo xamante ni ñoom sax da leen a jaaxal. Ñoom dañoo yaakaar ni sax dama crise wala dama feebar, mais dara jotuma. Ki ngay waxal ni xam nga ni wute naag ki nga yeboon. Si la ko waxee nag, fii kenn nekku fi te ñeem a gis ci hôpital ba ñibbiseeguñ léegi, ndax ki fa nekk jugagul léegi. Lu ñu neex mën nañ koo def, suñ neexee sax journée bi mën nañ koo passé man ak yow kase ci néeg bi, te kenn duñu fekk ci kër gi, ndax garde yi amuñu droit benn yoon di yéeg sama néeg, maanaam di yéeg ci kaw appartement bi. Si noonu ki nga xamante ne mooy taximan bi daal di wax ci xelam ni ax garaawul, naa ko defal li mu bëgg rek te dem, ndax sama temps bi kat mi ngi dem, ndax ki nga xamante ni moom laa jàkkaarloo nii, li nga xamante ni wax na ni moo ko def, su dee moo ko def te leer na ma ni sax moo ko def, kon kii capable na lu raw yuuxu fii, te man mii sama yoon nekkul ci coow li, kon li mu bëgg naa ko defal rek te dem eggale sama liggéey. Si noonu si la ñoom ñaar daal di séq, maanaam daal di sëy.
Sawaaji sawaaje yow yu mbaadu li ngay bàkkoo.
Bi nga xamante ni Aïda mi ngi ci jëfum ju bon jooju nga xamante ni mi ngi ko doon defloo taximan bi, kii di jëkkër ji di Sulay, ginnaaw bi mu duggaatee ci hôpital bi ba jëlal Aïda taxi, ba mu duggee mbokk yi dafa am kenn ku ko ci woon ni ko ana Aïda, mu ni ko Aïda de jëlal naa ko taxi ba dem na. Noonu ki mu doon waxal ni ko def nga lu ëpp de, Fatou mi fi nga ko bàyyi, bàyyi nga ko ci loxo yu wóor, ndax moo ngi nekk ak i mbokkam te ñun ñëpp taxaw nañ pour jàppale ko, duñ ko seetaan benn yoon. Kee di Aïda nag dafa nekk ci problème te boo ko seetaanee mën naa indi yeneen jafe-jafe yu bokkut ak yii nii. Ndax gis nga ni bi muy génne ci hôpital bi yuuxu yi mu doon génnee ba dañ koo mujj sax jëlal taxi, ba tax na waroon ngaa dem ci wetam toog wéttali ko, dëfal ko, dalal ko ba dalal xelam, ndax yow yaay góor kat te yow yaa leen yilif ñoom ñaar ñëpp, te ñaari musiba yi su dalee sa kaw dina gën a tiis, dina gën a metti. Kon nag benn bi nga yenu ko te dem defali sa soxna see nga xamante ni mooy Aïda moo gën. Waaye bi nga xamante ni kooku noonu mi ngi doon wax ak moom ni ko garaawul, baa ma toog rek ci ka nga xamante ni mooy Fatou, ndax Fatou mii kat moo gën a nekk ci danger, ndax moom dafa boole ëmb ak feebar, maanaam wéradi xel. Ki nga xamante ni mooy Aïda li ko dal bariwul, su demee ba kër ga garde corps yi dinañ ko dalal, xëy na sax bu naanee ndox dina dan wala mu naanee garab, te man sax xam naa ni ci kanam sax dina ñëwaat ci hôpital. Mais bi nga xamante ni mbokk mi wax na ko loolu, ci la Sulay daal di jël ay décision daal di toog. Bi mu toogee tuuti beneen mbokkam tamit daal di jugaat demaat ba ci moom waxaat ak moom li ki njëkkoon a ñëw wax ak moom. Nga xamante ni nekk na ñaari wax yu daje ci boppam, ba tax na mu ni kon garaawul, bàyyi rek ma dem. Waaw, ndaxte loolu sax mooy gën, après ma nga xamante ni danaa wax ak moom ci kanam tuuti sax dinaa ñëwaat, ndax ki nga xamante ni mooy Fatou sama xol ak sama xel muyu ma benn yoon ma ko fi bàyyi. Ci la kii di Sulay daal di génn, daal di jël oto, daal di taal dawal ay xel yu bari. Bi mu ñëwee ba agsi nag gis na ni taxi bi mu arrêté woon pour mu yebal ko ki nga xamante ni mooy Aïda da koo fekk ci buntu kër gi. Noonu mu daal di ñëw nuyu gardien yi daal di leen laaj, waaye avant loolu ki nga xam ñi nga xamante ni ñooy garde corps yi daal di koy laaj ana ki nga xamante ni mooy Fatou, ndax mi ngi tane. Ci la leen su lay waxee waaw mi ngi tane bu baax, mu ngi ci jàmm. Ci la ko gardien yi daal di wax ah loolu kon baax na, daal ni Fatou kat lu baax kese moo koy dal ndaxte dafa baax. Garde corps yi ni ko fee mu tëdd kat nattub Yàlla kese la, waaye dina jug incha Allah. Ni ko nag jëru ngay jaaxle. Si noonu si la ki nga xamante ni Sulay daal leen reetaanee daal di leen di romb. Si noonu si la yéegee ba si kaw, mais moom bi mu yéegee dafa jubali direct si néegu ki nga xamante ni mooy Aïda. Bi mu demee ba nga xamante ni yéeg na si néegu Aïda, noonu si la jëlee loke bi daal di koy tijji, mais dafa tijjeekul. Si la fëgg fëgg yu foor daal di woo ki nga xamante ni mooy Aïda. Si noonu si la ki nga xamante ni mooy Aïda daal di tëbee mook taximan bi. Si la ko taximan bi waxee ni ko lii lépp waxoon naa la ko, lu ma manti dal fii yaa ma tooñ. Aïda nag li taximan bi doon wax déggu ko ndax dafa tiit, ndax xam na ni ki nga xamante ni moom lay dégg muy woote jëkkëram. Si noonu si la Aïda daal di tiitee lool. Sulay nag bi mu fëggee fëggaat si la daal di jeex, ndaxte romb na garde corps yi ni leen ana Aïda, ñu ne ko mi ngi si biir. Si noonu ki nga xamante ni mooy Sulay si la jëlee caabeem, ndaxte moom dafa amoon caabi ni Aïda amee caabi, ndaxte kër gi moom moo ko moom, am na accès si néeg yépp. Si la jëmalee ay caabeem daal di jël caabi bi nga xamante ni mooy tijji néegu Aïda. Bi mu ko tijjee nag dafa gis luy yéeme. Ndax dafa gis ki nga xamante ni mooy Aïda ak taximan bi. Bi mu leen gisee nag dafa tiit lool ba yaram bi du lox. Sulay si saa si dafa tàng jër, ndax bi mu tijjee néeg bi Taximan bi la fa fekk ak ki nga xamante ni mooy soxnaam. Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Fi lañu yemale épisode 4 bi, di leen jox dig daje ci épisode bii di ñëw, incha Allah, su lu yàggatul dara. Jërë ngeen jëf. Bu leen fàtte di abonné, di like, ndax seen bànneex mooy sunu yitte.